Depuis ba ma sëñ bi booleeg ñoom ak léegi, yokkute laa ci gis, ndax kàddu Sëriñ Tuubaa moom waaw la tudd waaye tuddul déet. Te bu la Sëriñ Tuubaa xasee na jaajëf, waaw góor rek, jàppal na sa lépp baax na. Te tey Sëñ Muntaxa li ma wax itam leeral naa ñu ne leen waaw góor, jaajëf. Gën ñoo dàgg itam, gën nañoo soññ itam ci li nga xam ne moom mooy pas-pas ak li nga xam ne moom lañ war a am taxawaay ci dëkkam bii di Touba. Kon itam maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Li nga xam ne daal, wax dëgg Yàlla, seen liggéey rafet na. Te depuis 2018 ba tey, du benn fan, du ñaari fan, mosuma gis ak soppiku ci yéen. Te li sëñ bi bëgg, yéen a ngi ko ci taxaw seen kemtulaay kàttan. Loolu maa ngi koy seedeel sëñ bi, di ko seedeel àddina sépp itam. Di nga xam ne itam loolu rek moo fi nekkoon te seen yitte ak ñëw indi seen àddee ni nga ko baaxee defee at mu nekk, yeesalaat seen njëbbal, xamal sëñ bi ne ko ñoo ngi ci ginnaawam. Te it lu mu bëgg tey suba ngoon tey ëllëg ñoo ngi ciy taxaw. Te itam saa su nekk itam ngërëm la ñuy sàkk ak pas-pas boo xamante nii li mu bëgg lépp dañ ko mën a mataleel.
Comme chaque année, Auchan contribue aux grands événements religieux au Sénégal, que ça soit le Grand Magal de Touba, le Gamou de Tivaouane, de Kaolack, le pèlerinage marial de Popenguine, entre autres. C'est pour nous une façon de contribuer humblement à ces moments de spiritualité, de communion et de partage. Aujourd'hui à Touba, nous avons amené des produits, des denrées de première nécessité et des produits essentiels comme du riz, du sucre, des boissons, des matelas, entre autres. Auchan compte aujourd'hui plus de 2500 collaborateurs sénégalais et 600 fournisseurs locaux. Notre ancrage dans le pays est profond avec plus de 46 magasins établis dans 6 régions à travers le territoire national. C'est pourquoi nous sollicitons encore une fois les prières du Khalife général des Mourides pour la pérennité de nos activités et surtout l'ouverture de nouveaux magasins, la paix et la concorde à l'endroit de nos collaborateurs et à l'endroit de tous les Sénégalais. Nous prions pour la Oumma islamique, pour le bon déroulement du Grand Magal de Touba, pour la paix et la prospérité au Sénégal, et nous en remercions tout le monde, y compris nos collaborateurs.
Nee na ba ngeen tàmbalee di waagal ñëw Touba ci magasin bi ba ni ngeen ko ubbee ba nëgë ni fépp fu liggéey bi toll rek yéen a ngi koy yëgal, mi ngi koy yëg, ànd ko sëñ Abdou Hakim mii. Nee na kon nag mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Nee na li ngeen wax tamit ci bàyyi xel yi ngeen bàyyi xel dëkk bi ba magasin bi lépp loo xamante ni dafa dëppoo ak Touba ak gox taalibe yi nekk Touba liñ bëgg ngeen sàmmanteeg moom. Te yaakaar naa boo doon wër Auchan yi ci Sénégal yëpp, boobu rek la fi am. Kon xam na ne loolu sëriñ bi ngeen ko defal, mi ngi leen ci sant ci loolu tamit. Nee na tamit mi ngi ñaan ngeen yàgg fee ñëw, yàgg ko fee fekk. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo teg màggal gi ci loxoom. Lépp lu waay def ci màggal gi ak lu mu ndaw ndaw rek, moom mii nga ciy jàppale. Kon boog li ngeen ci def, jëf ji gis na ko. Mi ngi leen di sant, di ñaan suñu borom may leen ngeen gën koo man te yàgg fee ñëw te yàgg ko fee fekk.
Suñu ndigalu directeur général lañ fi ñëwee tey, indi suñu participation li nga xamante ni moom mooy màggal bi, comme niñ koy defee at bu nekk. Ñu indi ay produits yoo xamante ni dañ koy contribuer du haut de li nga xamante ni si la ñuy liggéey, muy mbirum grande distribution, ba indaale sax bi yoon ay matelas yoo xamante ni dina jëriñ seeni gan, parce que xam nañ ne da ngeen di recevoir mbooloo mi nekk ci réew mi ñëpp, ñoom ñooy ñëw fii màggal si. Donc ñu nit desuñu si, moom moo tax ñu si def suñu doole, def si suñu am-am lu mu néew néew néew, ba pare xeeb ko, xeeb ko loolu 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 loolu. Depuis boobu nag sëñ bi mi ngi ñu boolee kii nga xamante ni mooy sëñ Akim. Depuis boobu wàññiw si dara, mi ngi siy taxawee ni mu matee sëkk sëkk sëkk. Moom moo tax ñu leen di ñaan ngeen dolli ñaan magasin yi gën a naat, gën a ibbeeku, fépp fu ko waay soxlaa ñu yegg fa, njaboot gi yegg fa tamit, ndax magasin yi ña fay nekk di liggéey tamit ñoom ñëpp seeni njaboot lañu, parce que ñi ngi toll actuellement ci plus de 2500 collaborateurs sénégalais.
Cant yi nga xam ni sëriñ bi sant na leen ko, moom ak cantam day dugg ci yooyu cant rek. Rafet njort bu baax ci njabootam gii nga xam ni ñi ngi ci yéen, nekk fa nekki nu rafet ba kilifa yi man koo seere, ngeen seere ko. Sëriñ bi dugalaat ci kàddu cantam, ñoo ne kon moom it da leen sant, leen gërëm, di wax ni mbooleem ñi nekk Auchan ñëpp, fu fi nit mën a ne, ñi ñëw ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw te ngeen teewal leen, soxna si nuyu na ñëpp, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, mi ngi leen di ndokkeel te di leen ñaanal. Kenn ku ne ci yéen daal, gannaaw bisub Sëriñ Tuubaa bi rek la ñu am te wuy si ngeen ci woote bi, kenn ku ne lay aajo moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal te Yàlla fajal ko ko. Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di la dénkaat bu baax it njabootu boppam gi rek, nga xam ne daal bu leen gisee mel na ni gis na la, boo leen gisee di nga te nga di ko ci gis moom.